Jom, fulla, fayda, jàmm ak xéewal rek. Ah, góor yombul de, waaw. Ma ne ko góor yombul de.
Très bien. Très bien.
Ousmane, Ousmane.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di rafetlu bu baax seen teewaay, di leen wax ne gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen engagement ci li nga xamante ne bii moo ñu yitteel, tax ñoo jóg, muy njariñu askan wi. Maa ngi wax fii nag di wax ci kàddu président Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy président Pastef les Patriotes. Bi mbir mi xewee, wax nañu ko di ci jokkoo ak moom saa su ne, mu jox ñu ci ay digal ak ay tegtal, ñu doxee ko ba egsi fii ñu egsi. Li fi xew nag umpul kenn. Ñëpp xam nañ ne confiscation de liberté moo fi am, ñëpp xam nañ ne jaay doole moo fi am. Ndax buñ demee ba ministre de l'Intérieur def communiqué wax ne dem leen, dañuy ubbi liste, révision liste électorale, ñu xam ne constitution may nañu ko ñun, mu ne permettre na parti politique yi ñu jóg dem dox ji loolu, appuyé wu ci ay jeunes, def seen ay thématiques, def sensibilisation, fexe nu ñu enrôler nit ñi, ñu dem bindu ji ci liste électorale. Lii moo nekkoon yitte ji. Ñu jàpp ne nag bu ko ministre de l'Intérieur waxee, képp ku di alkaati wala ngay gouverneur wala ngay préfet wala ngay sous-préfet, yow day war ci yow nga fexe yow noo yombale loolu askan wi. Lii moo nekkoon suñu gis-gis. Waaye nag li tubaab di wax, ça a été une grande surprise pour nous. Dañoo xëy jóg war a dox lool, ñi ko waroon a yombalal war ñoo taxawu, ñëw indil ñu ay jafe-jafe, nañu léegi lii du ngeen ko fi defee, ne dañuy tànc, dañuy indi jafe-jafeel, dañuy bundu xatal. Loolu moo waraloon arrestation wu neuf responsables. Ñëpp gis nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ñii ay kilifa lañ, ay magu jëmm lañ, tooñuñu, tojuñu, yàquñu, def seen wareef rek moo leen taxoon a jóg. Li nga xamante ne bii jàpp nañ ne njariñu askan wi la, mooy ñu yee ko, xamal ko, jottali ko information, moo leen taxoon a jóg. Ñu di ko def nag ci ak dal, ci ay teggin. Waaye daal lii yéem nañu. Jàpp nañ ne nag lii xew fii ci Sénégal, jot na kilifa yi wax ci, jot na borom xam-xam yi seetaat ko, waxtaan ceeg nit ñi, jot na organisation nationale, internationale saisir la question. Ndax lii nag fa mu jëm musiba la, ndaxte kenn bëggul ku aliéner sa liberté. Kon nag waroo aliéner liberté kenn, te loolu constitution moo ko wax. Ñi ngi woo nag waa réew mi, di woo kilifa diine yi, di woo borom maqaama yi, di woo ñi nga xamante ne bii Macky Sall bi nga xamante ne président Macky Sall moo jiite réew mi, na delloowaat xelam, xam ne lii muy def du njariñu askan wi, te bañ koy tànn di ko fi teg lii taxutoon de. Ñu xamal leen ne nag taxaw nañu temm ne suñu sañ-sañ ak suñu àq kenn ñu ko xañ. Dinañ ko xeex nag ci bépp anam, népp nuñ ko mën a xeexee dañ ko xeexee, duñu tay, duñu toqi, duñu bàyyi. Loolu daal lañ bëggoon a xamal nit ñi. Li ñu doon def nag duñu taxaw de, dañu koy béral, dañ koy fësal. Li nga xamante ne bii mooy la wër ndomba, ñu leeral ko encore une fois, moo ñu tax a jóg, mooy ñu enrôler 2 millions de nouveaux électeurs. Ñi ngi ci nag, tey lañ ci gën a nekk, te dinañ ko gën a doxalaat fépp ci Njaareem, te di gën a ñaax nit ñi ñuy doxal ko fépp ci Sénégal. Dinañ xool xale yi nga xamante ne bii war nañoo voter, am nañu sañ-sañ am carte d'identité, ñu wutal leen ko, jàppale leen ci, woyofal leen ko. Loolu nag bu ñu ko defee, dañ leen ànd ak ñoom, gunge leen. Képp ku ci nekk non inscrit, ñu ngi lay wax nga ñëw fii ci siège bi, am na antenne. Antenne bi boo fi ñëwee, lépp lu leerul ci yow Dañ la ko leeralal, lépp lu jafe ci yow nañ la ko yombalal ba nga xamante ne bii sa àq ak sa yelleef di nga ci mën a jot. Loolu la ñu amoon ci gàttal lu ñuy wax nit ñi. Di sant ñëpp nag, di leen wax ne combat bi jeexagul, day continuer. Lépp nag ñu def ko ci teggin ak yar, ndax loolu la ñu xam. Ñun ñi dëkk nag Njaareem, rawatina ñun ñi dëkk Njaareem, ay taalibe lañu, ay ñoo xamante ne bii bañ lañ ñu xamee, te danañ bañ nag saa su ne, muy guddi muy bëccëg, muy tàng muy sedd, dañuy ko. Loolu ci suñu xam-xam bu gàtt, duñu spécialiste, mun leen yàqal ci liste électorale, jëmuñu sax foofu. Fi ñu ne élection présidentielle lañ jëm, wax ji li ñuy wax mooy focus 2024. Président Ousmane Sonko la ñuy soxla tey jii nii mu falu. Ñun ñëpp bu ñu xañoon falu tey jii dañuy nangu, mais nañ indi Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, mu téye réew mi, redressé ko, defar ko. Loolu moo ñu tax a jóg. Kenn ñu distraire. Fi ñu toll nii, focus 2024 la ñu wax, ci la ñuy dox, fexe ba am électeurs yu bare. Te nga xamante ne bii nag li ñuy leeral mooy candidature président Macky Sall du jàll te du fi mës a jàll, ndaxte élection yi da cee pare. Falu na ñaari yoon, dootul falu. Président Ousmane Sonko nag gisuñu lu koy téye, dañuy jaral ñu jaayanteeg ñoom, suñu bakkan jaral nañu ko, ndax gone yi fi jóge am ay 13 ans du ñu gën a gore, ndax ñoo ñun suñuy baay, seen i baay lañ ak seen nijaay. Danañ xeex xeex bi ba mat sëkk pour mu nekk njariñu askan wi. Li fi am solo daal mooy li nga xamante ne bii def nañ leen 6 mois sursis, dinañ interjeter appel, ndaxte jaaduwut ci am réew moo xamante ne bii day ndamoo ne moom dafa am démocratie, day ndamoo ne dafa am état de droit. Lii lañ amoon lu ñu leen di wax.